Tey masala bi sa benn naataango lañ andi de, Oustaz Omar Sall. Am na nag lu mu wax jëmale ko ci naafila. Am na élément, nañ dem seetaan élément bi ñëwaat.
Diiney jaamu Yàlla la, waaye li ñuy def ci yonent bi lañ ko war a jëlee. Xam ngeen phénomène bi am ci koor gi Sénégal, lu nekk nga fiy dégg. Am nañu ay ustaas yoo xam ni bis bu nekk wàcce nañu jaamu Yàlla bu bees ci diiney Muhammad. Lii ñu def ñoom ñépp, maa ngi leen di lancer défi: ma anzala Allahu biha min sultaan. Du dëgg, du sunna, du diine. Muhammad jàngalewu ko, sahaaba yi jàngalewu ko. Benn ustaas day nekk ci rajoom rek wala teleem, wax ba ci yàgg ne naafilay bisub tay bi, naafilay bis. Sos ngeen ci diine Yàlla lu mu jàngalewul. Yéen ustaas yi na ci télé yi, sos ngeen ci diiney Muhammad lu mu jàngalewul. Yaa Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor ak lu dul weeru koor, daawul julli lu ëpp 11 rakk. Waaw wala déet? Loolu de la hadis yi wax. Yow nag nga tëb ni naafila tey ñeent la. Waaw, rakka bu njëkk bi Faatiya 31, inna anzalna, inna anzalna. Foo ko jàngee, oustaz? Yaa oustaz, maa ngi lay laaj, ci ban mazhab ci mazahib yi nga ko jàngee? Oustaz yi, yéen ñiy wax ci télé gi, rajo yi, yéen ñiy def émission, naafila yi ngeen di joxe, ci ban fan la ko yonent bi jàngalee? Fan la ko sahaaba yi jàngalee? Julli moom la Yàlla jàngal yonent bi. Yonent bi naafila ba weeru koor jeex, musul wax ni bis bi juróom benni rakka, ba ca topp 12 rakka, ba ko manqué ñetti rakka. Yéen a ko sos, yéen a ko lay, di ngeen ko lay yowmal qiyaam. Te yéen a ngi réeral Sénégalais yi, di leen indil ay xuraafaat ak bidaa yu bokkul ci diine Muhammad. Yéen ñiy déglu télé yi, naafila bu ñu leen wax ci télé yi, bu leen ko def, du diine. Yonent bi jàngalewu ko, du diine, Yàlla jàngalewu ko. Amul benn julli bu spécial ci benn bis ci lislaamu Muhammad, amul. Man maa la ko wax, julli bu spécial ci benn
Macha Allah. Merci beaucoup. Top oustaz, kii da dal na ci kaw oustaz yi ne ci télé yeeg rajo yéen ñëpp kay. Nee na naafe yi ngeen joxe naan tey 6 la ak 5 ak ñoom seen, fan ngeen ko jëlee?
Jërëjëf soxna Didi, macha Allah, ci laaj bu am solo bi. Di wax rek ni tey mooy juróom-benneelu fan ci weeru koor.
tey joxe
Tey ci guddi, incha Allah, ñi nga xam ni wooroon nañu samedi, ñoom tey mooy seen juróom-ñaareelu bis, ñuy song juróom-ñetteelu bis bi. Kon guddi googu tey ñaari ràkka la ñuy def. Ràkk bu nekk nga jàng Fatiha ak 10 Lixlaas ak ñaar. Incha Allah, ràkk bu ne nga def Fatiha ak 10 Lixlaas ak ñaar. Tey jii, yéen ñi nga xam ne wooroon ngeen samedi, tey la, tey ngeen am juróom ña samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma. Tey jii ci samedi gi ngeen song guddi juróom-ñett, ñaari ràkk ngeen def, jàng Fatiha ak 10 Lixlaas ak ñaar. Yéen ñi nga xam ne wooroon ngeen nag, macha Allah, dimanche, altine, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, kon yéen a ngi ci seen juróom-benneelu guddi di naafila seen juróom-ñaareelu guddi. Six rakka ngeen def, rakka bu ne ngeen jàng Fatiha ak juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruuna, teg ci juróom-ñaari Lixlaas. Ginnaaw loolu,
Macha Allah.
Daf ci am loo xam ni lislaam, yàgg naa la wax Moodu fii.
Fu laa jaay Dakar.
Ni wàccewul njaga ñaaw.
Tey laa ko gëm nag.
Barki Seydina Muhammad, diine
La nga doon wax noonu, tey lañ ko gëm nag.
Wa man yabtaxi gayra islaama diinan falan yuqbal minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Beneen diine bu dul lislaam, Yàlla reconnaître ko. Diine jii nag laa bëgg mu leer ci nopp ku mu mën a doon ak ku la mën a jur ak foo mën a dëkk.
Maamu kenn
Benn aaya wàccul Sénégal. Il faut ñun ñu xam loolu ba pare. Gis nga yonent bi, guddal sikkim taxul nga mel ni moom. Seydina Muhammad, guddal sikkim rek taxul nga roy jikkoom, taxul nga doon ko moom Seydina Muhammad. Seydina Muhammad, guddali mustaas taxul nga roy ko, taxul nga doon yonent bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikko la. Su'ilat an Aïchatu radiyallahu anha maa xulqul nabi, lan moo nekkoon jikko yonent bi salaa sallam? Mu ni kaana xulquhul quran, Yonent bi jukkoom, xolam, alquranul karim la. Sa xol nag bu defaruwul, Moodu, da ngay am problème ak ñëpp. L'islam bi mettiwul. Yonent bi Makka lu juddoo, Medinatul Munawwara la génnee àdduna, ñu denc ko fa. Dundam yépp 63 ans la. Yonent bi bu fekkonte woon ni li mu wax lépp noonu rek la ñuy def, am na ñoo xam ne coowal bari na ko ci, bari na ci waxkat yi. Ndax su fekkente ni am na ñoo xam ne seen gis-gis yaxu Alxuraan rek la ñuy wax, yaa ngi koy gis fan yëpp, ñu ni lu Yàlla waxul waxuñu ko. Te Yàlla wax ni qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yonent bi taraktu fiikum amrayni maa tamassaktum bihimaa lan tadillu. Ñaar la fi bàyyi, kitaaballahi mooy alquranul karim, wa sunnatu rasul ak sunnaam, ne sama wa sunnati ak sama sunna. Sunnaam soosu mu fi bàyyi nag moom la ñuy doxal. Gis nga naafila gi ñuy def ci koor, na dem wax ñu moom naafila gi, ndax yonent bi da ka daan def ci jàkka? Ndax koor danaan jot Seydina Muhammad woote ñëw leen ci jàkka ji wala ci jumaa yi? Loolu mi ngi am ci jamonoy Omar ibnul Xattab. Daf ci am loo xamante ni bëgg coow ak bëgg werante ak bëgg a siiw ak bëgg nit ñi di wax ci sa yow kese la. Ñàkk respect, ñàkk respect gi ci moom, ñàkk respect gi ci moom. Bi ñu ko fi indilee problème, coow lu bari lan la? Yàlla ni walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla ni sama tur yi sell na, rafet na, su ngeen di ñaan jaaraleen ko ci moom. Mu tee baat ba naan Allah Allah, ci ismullahi al azam bi gën a màgg ci àdduna, moom mii moo ko def. Tur Yàlla bi gën a fort moom la toog, àdduna yëpp di ko wër, ña koy wër, ña ko gëm di ànd ak moom, mu toog fa ne Allah Allah ci baatu ismullahi al azam, ngay def sabotage ci baat bi. Kon bu ñu indexé wala ñuy adressé wala ñuy attaqué moom, dañ ko war a attaqué.
Attaque ko.
Parce que jullit ñëpp la tooñ, l'islam bépp la tooñ. Dañuy waxtaan rek, bëgguma mu am Du ma ko bës, du ma tudd, dinaa wax ba mu jeex, du ma tudd turam.
Dafa lu ma bëggoon dugal. Waaw, damay bañ nga tontu ko aussi ba xuus.
Non, attention, dama lay expliquer. Dama ni sabotage weesootul turu Yàlla.
Ismullahi azam bi nga wax.
Déglu, waaw, dama ni Sabotage, déggoo ma de Modou, weesootul turu Yàlla, baatu Allah.
Waaye mu ngi attaqué.
Nga am communauté boo engagé yow di saboté tur boobu.
Du yoon.
Moom moo njëkk a ñàkk.
Yoon teg na ko ci yoon ba pare.
Waaw, non, dama lay wax, moo tax ma lay wax ne la jikko nit ku ne ak sa jikko borom.
Ba ci pax.
Ba pax.
Dama bëgg mu nga xuloo, dama bëgg nga tontu ko ci xam-xam.
Non, xuloo ma Ci xam-xam laay waxee.
Waaw, mais dafa mel ni Waaw.
Modou. Modou, xuloo ma de, dama lay wax ni la bu doon yar am na ak teggin, turu sunu borom war ngaa wax wax ja ni am na façon bu ñu koy waxee, kenn xamul façon ba ñu mën laa dégg. Mais yow yaa jël tur bi yàq turu Yàlla bi, te turu Yàlla boobu moo gën a ngand ci turu Yàlla yi. Yow nga def sabotage boobu, kenn waxu la. Beneen bi mooy référence bu ñu ko dee wut ak royukaay, duñ ko wut ci moom.
Déedéet.
Ba yowmal xiyaam gars yi dañuy gëm Alaaji Maalik fii ci Sénégal. Bul sonn, mënoo fexe ba nit ñi duñ gëm Serigne Touba. Yow yaa xewul bëgg xew ak say mbooloo. Mais Sénégal gii képp ko fi bañ Alaaji Malick, Serigne Touba, da ngay torox. Ak foo mën a jànge, ku fi bañ maam Abdoulaye Niass da ngay torox. Moodu Cheikhul Islam, ku ko bañ da ngay torox. Laa ilaaha illallaah ji kenn mënta tee mu jolli.
Barke Yonent bi.
Moom problème bi mu am mooy li mu bëgg duñ ko doon. Man j'ai fréquenté seen milieu.
Non, da ngay Dama bañ nga Waaw, non.
Xam nga, non, dama lay wax, damaa fréquenté seen milieu. Ñu jàngal ma.
Waaw.
May defee tafsiru Quran ci ñoom, maîtriser leen, xam leen.
Waaw.
Déglul baax na.
Dama bañ nga stigmatiser benn communauté alors que moom rek moo wax, ñeneen.
Non, moom laa wax, moom laay waxal.
Waaw, non, bul dem ci ñoom.
Non, attention, yéen.
Yéen la wax.
Waaw, non, yéen ñii.
Waaw, déglu, dama la wax.
Non, xam nga sax.
Xam nga yéen, déglu man la Modou.
Ak rajo.
Waa, xaaral, dama bëgg da see damay bañ nga tontoo xol.
Non, tontoo ma xol.
Ankay, xaaral, waa xaaral.
Acca, acca, acca.
Dama bëgg nga ñëw ci xam-xam.
Acca.
Borom xam-xam nga, macha Allah.
Acca.
Moom dafa bokk ci benn communauté. Muy Ibadu Rahman moom. Mais ñëpp waxuñu, moom waxul seen tur. Ci conférence toog wax. Yow en tant que boo jàppee daf la, parce que ngay wax ci télé di wax ci rajo. Yow wax ji concerné na la. Mais mun nga tontu, mais bul dem ci communauté bi yëpp.
Lu Boo gisee ma lay wax.
Est-ce que maa ngi la bëgg a wax? Ndax boo ne damaa jàngee ci ñoom, non, damay bañ, non, wax ji non.
Xam nga lu tax ba mu nee yéen.
Waaw, moom concerné na ko.
Xoolal.
Waaw, moom mun na ñëw andi ay argument yu dëgër këj.
Modou.
Mais bañ a dem ci communauté Ibadu Rahman yi balaa ci ñoom laa jàngee wala.
Xam nga baatu la moo yéen ustaas yi.
Waaw, yéen ñi wax ci rajo ak télé.
Xam nga déggoo ci Souleymane Dia. Uyu ma Modou, déglu ma.
Waaw, yéen ñi wax ci rajo ak télé.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la Modou, même ma ñëw rek, may ma fii rek Modou.
Waaw.
Xam nga déggoo ba tey Souleymane Dia. Moo tax man la dinaa wax ba wax ji jeex.
Waaw.
Man du ma tudd turam.
Waaw.
Incha Allah fii.
Waaw, mais ñi ngay waxal xam nañ ci ngay wax.
Waaw, moom moo xam, moom moo xam, parce que ba muy wax it nit ñi xam nañ.
Waaw, damay bañ nga bañ nga ma laaxaale ci fa mu bokk.
Xam nga moom li ci am solo.
Bu waxal ci moom rek.
Xam nga li ci am solo.
Waaw.
Mooy problème bi dama bëgg mu dugal ci boppam.
Moom.
Sénégal gii 95% ëllu tasawuf lañu.
Mag ñi lu ñu gëm.
Waaw.
Na tëddi nelaw mu noppalu bam bi. Gàmm gi day dox de. Barki Seydina Muhammad ren Mawlaaya salli sala day dox Tiwaawoon ba saf sap.
Tey tàgg na nag.
Laaj ko benn laaj ba xam. Oustaz, ma laaj ma dëgg.
Beneen bi maa ngi ñëw Assane. Màggal Tuubaa ji waqaani hafizul qaahir bi Sëriñ Tuubaa bind. Mawaahib gii kenn mënta fexe ba soorooru jumaa ji Lamp Faal bi doo ko dégg.
Waaw, day wëy. Day wëy.
Sa xolay bon nga torox di gën a niis.
Wala ñëw na ci Oustaz, li ñëw ci débat bi.
du tee day dox. Maa ngi ñëw.
Wala ñëw ci débat bi nag. Non, tontoo goo de, yaa ngi xuloo.
Ma nga bëgg a laaj benn laaj.
Waaw.
Di acca.
Bu ko ton bu ko Ko mu wax, ñëwal.
Assane, na laaj. Laajal.
Fi nga nekk neex na.
Waaw.
Moom dafa am lu mu wax.
Waaw.
Dañu yéen nii ngeen di joxe naan guddik tey gi naan guddik tey gi fan ngeen ko jëlee?
Waaw,
Loolu laaj li wax.
Yow xam nga ko léegi, nekkul loolu kat fii lañ ko jëlee wala fii lañ sukkandiku ba di ko joxe.
Kon day yomb, kon day yomb.
mu jeex.
Assane, dama koy tontu.
Kon day yomb.
Ah,
Bu waxee naan yéen ñi
Ah, ñëwal.
Assane, dama bëgg nga déglu.
ustaas ci télé yeeg rajo Noonu la koy tontoo, ñëwal.
Assane, dinaa am lu ma la wax nga xam ko. Yonent bi sunnaam la fi bàyyi. Moodu, comme Seydina Muhammad dafay bàyyi sunna. Yaa ngi yonent bi moo naafila. Kan moo naafila?
Yonent bi.
Kan moo créé naafila? Seydina Muhammad moo naafila. Aïcha wax na ni daawul naafila lu passé 10 bi rakka ak benn.
Waaw.
Loolu wér na. Loolu xam-xamu terre à terre la, du lu ñuy werante.
Waaw.
Yonent bi da ko doon def. Comme xoolal lu Seydina Muhammad di def. Ustaas yi di ko jël di ci wax lu rafet, yow nga ni yéen ñi ciy wax dolli ngeen ci diiney Muhammad, mel ni yow yaa moom diine ji, mel ni sa maama ko moom wala sa nijaay ko moom wala sa ñumpaañe ko moom. Xoola.
Bay xam li ci doole, li ci wàññi.
Dama lay bëgg xam ni benn xeet ci àdduna gënul arab. Benn xeet laa la wax ci àdduna. Ñun sénégalais yi bokkuñu ci xeet yi gën ci àdduna, nañ ko xam.
Loolu dëgg la.
Loolu nañ ko dugal suñu bopp. Ñun sénégalais bokkuñu ci xeet yi gën ci àdduna, nañ dugal loolu suñu bopp ñu dal. Inna akramakum indallahi atqaakum. Moodu, nit dina doon arab, yow nga yor jikko ju rafet gën ko.
Loolu kay am na.
Fal xurbu xayru unaasin summa xayruhum quraysin wa huwa fihim xayru xayrihim. Yonent bi alxuraan ci langue arabe lañ ko wàccee. Seydina Muhammad arab la, Yàlla bind ko mu génne ci arab. Kon ñun mënuñoo fexe ba xeetu yonent bi suñu xeet yi di ko gën. Dalal l'islam du loo xam ne da ngay forcer nit ñi, da ngay dal waxtaan ak nit ñi, mais doo forcer nit ñi di bandi bandi lu di gëree gëreeru di incarné. Man la ñoo fi nekk yar, mais sa sikkim yaa ko moom, guddal ko, sunna la.
Waaw.
Kenn du la ci xuloo. Yaa moom sa sikkim, yaral ba mu gudd, sunna la, doo ci xuloo kenn. Ki wat sikkimam ba koog moom amul bàkkaar. Ok.
Waaw, dëgg la.
Léegi dama lay wax Moodu, beneen bi mooy jàngal Faatiha tekki saa lixlaas.
Waaw.
Doo sujjóot.
Waaw.
Dara nekku ci.
Naafila rek.
Da ngay naafila rek.
Waaw, da ngay naafila rek.
Baye Assane, jàngal Faatiha.
Waaw, naafila moom.
Tekki saa lixlaas.
Naafila moom dañ ko tijji.
Jàngal Faatiha, génnee suratul Baqara.
Naafila waaw.
jaar Al Imran, jaar Nisaa, boo ci def.
Naafila encadré wuñ ko.
Baax na.
Waaw.
Naafila yu bari dafa baax.
Dafa baax, waaw.
Lii muy tere nii, lii muy tere
Non, terewul naafila, terewul naafila.
Mu doo ma déglu.
Non, dafa ne maanaam ni ngeen di choisir non lim bi ñu jàng ci biir naafila bi, loolu fa ngeen ko jëlee.
Moodu, déglu ma Moodu.
Ne ko fii Lañ ko jëlee.
Moodu, déglu ma wax la. Li gën a yiw.
Est-ce que xaar léegi Oustaz, est-ce que nekkul aussi waa xaar xaar.
Li gën a yiw.
Non, man d'accord ma dara ci li mu wax.
Waaw.
Damay wax rek parce que bi ñu nekk xale.
Waaw.
Man gànnaar laa bi
bi ñu nekk xale, sama papa dafa amoon benn téere, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Dafa am benn téere boo xam ne dañ ciy wax koor gi ni ngay naafila yëpp.
Waaw.
Téere boobu tey mu ngi sama kër, sama armoire, dañ ciy bind.
Waaw.
Te ñu nekk ay xale yu ndaw.
Waaw.
Ñi nga ñu ne naafal bi boo ko defee tey am nga nangam ci aljana, ñu koy def. Ndax gëm Yàlla.
Waaw.
Waaye dama bëgg a laajte. Est-ce que débat bi mu posé, est-ce que nekkul ne maanaam oustaz bu nekk sañ ngaa toog fa nga toog rek defar sa maanaam ni ñu koy libalee?
Waaw.
Maanaam tey nga gis ne xëy na juróom-ñaari lixlaas rafet na.
Waaw.
Ñetti ndaxte naag rafet na.
Waaw.
Nga libale say rakka rek daal def sa nombre.
Waaw.
Mais dama bëgg a xam moom li ma xam, man li ma bëgg a xam en tant que nit mooy dafa am ab téere boo xam ne borom xam-xam yi dañ cee tënku tënk ci naafila ni ñu ko war a defee.
Waaw. Waaw.
Wala dafa am wala maam ku nekk sa xam, parce que tey jii yow bi nga joxee nii.
Waaw.
Boo dégloo guddi Pape Cheikh Diallo mun naa joxe beneen.
Waaw.
Nga déglu Oustaz Walfadjri mu joxe beneen. Nga gis keneen mu joxe beneen.
Waaw.
Maanaam origine nombre yooyu.
Lu nekk nombre exact, Waaw.
Waaw, wax ñu fan la ñu koy jëlee.
Xam nga l'islam dafa riche. Sunu borom dafa wax ak ñun, jàllale ñu benn risaala, mooy alxuraan karim gi ñu àtte woo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwaat habillé ko bam bi defaraat ba mu baax a baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo daan naafila.
Dégg nga mu ni la kon nangu na ni naafila am na de.
Non na moom bañul Waaw.
Mais da xam nga luy problème am. Déedéet, rakke yi ñu ciy joxe.
Waaw.
Mais loolu ziyaada la, dafa rafet.
Kan moo koy defar?
Dama lay wax fa, ah, dama lay indil aaya alxuraan gi tax bu tëj laa minam noppi.
Waaw.
Te xam ni aaya boobu moo war a tax nit ñi di naafila ba fajar.
Non, bañul naafila bi, oustaz.
Déggoo ma, déggoo ma tam. Rakk yi muy bañ laa ni na ci nopp.
Non, bañul rakka bi. Non, non, oustaz, oustaz, xam nga aussi, xaaral.
Waaw.
Non, non, oustaz, bul yóbbu débat bi fële, xaaral.
Dégg naa de.
Non, waaw, dama ne man dama laaj, dafa simple.
Waaw.
Maanaam rakk julli bi ni ngeen koy joxee.
Julli bi.
Yow looy defaral, yow yi nga joxe nii.
Waaw.
Yaa ko defaral sa bopp wala nga ko jëlee ci ab téere?
Merci beaucoup.
Loolu la bëgg, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Gis nga lii may joxe nii nii.
Waaw, Waaw.
Li ma joxe nii. Maa ngi ko jëlee ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké.
Bu Serigne Touba.
Bu Serigne Touba.
Waaw.
Serigne Souhaïbou bari na ñu ngay dégg ñu ci wax ñi ñëpp, ñu ci wax ñi ñëpp. Ñu ngi jëlee yi naafila yi nga, naafila yi nga dégg ñu ci bari, bari na ñoo xamante ni ci téere Serigne Souhaïbou boobu la ñu.
Ko moom borom xam-xam bu wér la moom.
Te xam ngeen Serigne Souhaïbou Yaa ngi dégg?
borom xam-xam bu wér la. Waaw, borom xam-xam bu wér la, waaw.
Ñoom fa ñuy nattee di xalaat mu rafet.
Waaw.
Lii ay natt la. Ay natt Moodu.
Waaw, loolu rek laa bëggoon
Natt yi xam nga fa mu jógee? Ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ay jëfam ak ay mbaaxam. Yonent bi du léppam la ñu bind. Du lu mu waxul rek kenn war koo roy. Yaa ngi may dégg?
Ci masalu Malik, imaamu Malik.
Waaw.
Dafa andi ci yonent bi ni mu doon naafila. Xam nga yonent bi yaa ne doon daawul naafila ci mbooloo, këram la doon naafila.
Waaw.
Wootewul ci jàkka.
Waaw.
Léegi dañoo andi, borom xam-xam yi dañoo andi yonent bi ni, maanaam yonent bi du ñàkk laaj nañ ko ci dundam. Yan naka ngay naafila. Xëy na ñaa ko mu ne lii laa jàng, lii laa jàng, lii laa jàng. Ñaa ko def nañ ay digle. Dafa am borom xam-xam yi ñu andi loolu ci naafila, waaw wala déet?
Waaw, Seydina Muhammad.
Waaw.
Xam nga Aïcha dafa, Sayyidatuna Aïcha dafa wax ni daawul naafila lu ëpp 10 rakka ak benn.
Waaye contenu bi du ci ñëw.
Mais contenu bi.
Waaw.
Yow la, sa choix lay doon.
Ok.
Yonent bi mën na jàng ay xul yaa kaafiruun, mën na jàng te kat li garaaw.
Kon amul benn téere bu andi saar yi yonent bi doon jàng ci naafila.
Li tax Xam nga lislaam yaatu na yaatu yaay nga xam ne Moodu. Bul wax ni gisuma.
Waaw.
Neel eggaguma ca.
Eggaguma ca.
Lislaam yaatu na yaatu.
Loolu la Serigne Cheikh wax.
Nit de xam nga Serigne Cheikh deel wax ni eggaguma waaye bul ni gisuma.
waaw, Serigne Cheikh loolu Waaw, Serigne Cheikh loolu Waaw.
Nit day maanu ci laaj.
Dëgg la, waaw.
Boo maanoo rek da ngay daal di noppal.
Da ngay daal di noppal, waaw.
Mais baam bi damay indi li tax mu war a tëj làmmiñam noppi. Xanaa alxuraan moo ëpp ñëpp doole?
Waaw.
Wala alxuraan ëpp ñëpp doole?
Moo ëpp ñëpp doole.
Moodu, yëg nga ni ñaare yóbbu nit ci yàlla. Benn bi julli la. Naafila du julli. Damay laaj ak Moodu.
Waaw.
Naafila du julli.
Julli la.
Beneen bi julli ci Seydina Muhammad.
Zikkar.
Soo bëggee egg ci yàlla.
Zikr.
Saxal ci lii. Ñetteel bi zikkar la.
Zikkar, waaw.
Soo bëggee egg ci yàlla, del naafila, salaatu ala nabi, del def zikr.
Waaw.
Baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Wala format boo jël baax na. Mais alxuraan moo ko moo wax ak moom. Yàlla dafa ne wa minal layli fa tahajjad bihi, guddi gi. Waaye góorgóorlu waay. Naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Lu alxuraan laa borom xam-xam yi suur ci lisraay la rek, jarul guddal jël. Yàlla nee na góorgóorlul ci guddi gi nga naafila ci. Dañ koo tënk naafila gi.
Déedéet.
Dañoo tënk raak.
Encadré wuñ ko loolu moom.
Yonent bi bañ ñu ëppal moo tax mu
Faatiha bi daal la ñëw ak saar yi. Waaw, wax dëgg fa yàlla, li mu posé nii moom, li mu posé moom du débat, wax dëgg fa yàlla.
C'est ça qui
Li moom du débat parce que naafila moom, wax dëgg fa yàlla, encadré Maanaam voilà.
Ay nit def lu baax. Ah, ba pare Modou, nit ñaa ngi, yaa ngi bëgg ñu julli pour réew mi am jàmm. Nit ñi sàkku jàmm, nit ñi di naafila, di wut lu ñu wutee rawandee seeni bàkkaar.
Waaw.
Yow nga ñëw naan leen bàyyi leen ko, doole ngeen ci diine.
Léegi moom, waaw, moom non, attends, moom tegu ci dara.
Moom na xam Xoola.
moom nan la bëgg ñu naafila? Nan la bëgg ñu naafila?
Dama bëgg mu xam ne diine ji moomu ci tus moom.
Waaw, moom nan la bëgg ñu naafila? Loolu war nañu ko laaj, nan la bëgg ñu naafila?
Non, dégg ma nag, daawul waase 10 fan, 10 rakka ak benn. Li mu bëgg mooy naafila yi gars yi di joxe mu rafet loolu. Te nag maa ngi wax gars yi, continuer leen seen joxe yi. Yéen ñi doon def naa, yéen ñu ko doon joxe. Maa ngi ñaan ci jëmm Seydina Muhammad, continuer leen seen joxe yi.
Loolu jeex.
Message yi di jàll.
Gën a jàll, waaw.
Statut yi tey dinaa statut. Barki Seydina Muhammad, tey dinaa statut.
Ñu koy envoyé.
Nañ koy statut di envoyé, dugal leen ko ci groupe WhatsApp yi.
Partage leen naafila yi.
Bu ñu demee bay bëgg a tere naafila ci réew mii. Di lijjanti ñun Ah, mais loolu la tere.
Terewu naafila de. Terewu naafila.
Daa tere naafila yi, envoyé ko, xaw ma sa xarit yow ko xarit.
Terewu naafila de.
Waaw, yow moom Assane xaritu ñëpp la. Mais envoyé ma ko sama lii, dañuy naafila.
Waaye tamit oustaz, il faut que préciser beneen Maanaam ku mu neex tamit nga bañ a jël benn naafila, nga naafila ni nga bëgg a naafila.
Waaw. Mais ngoog Moodu.
Loolu war na préciser ko rek.
Lii nii, lii fu mu tegu loolu?
Ah.
Lii nii fu mu tegu? Te pourtant dina nangu na ko.
Waaw, loolu rek la, waaw.
Fu mu neex.
Waaw, moom mënoon na wax loolu rek, bañ a posé, daf leen a tooñ. Waaw, non, daf leen a tooñ, daf leen a tooñ. Wax dëgg fa daf leen Waaw, daf leen a tooñ.
C'est ça qui est important.
Yéen ñi wax ci
Léegi nag dama ci wet rek mooy xoolal wax ji ma ko ciy waxal sax, nit ñi xam ne maa ngi ko ci waxal.
Waaw, mais da ko ci war a wax.
Beneen bi mooy moom li muy wax tegul fenn. Daa am lu mu gëm.
Na bàyyi pas-pasu jàmbur yi.
Waaw, loolu dëgg la tamit, waaw, loolu dëgg la.
Faut qu'on lui dise la vérité.
Waaw, jël question bam bi yàgg na ci ligne bi, waaw.
Ci pas-pas bi laa doon ñëw.
Waaw.
Xam nga moom pas-pasam la mu gëm ke man gisuguma ku ko dingat, nangul nañ ko ko. Du ma tooñ kenn, du ma généraliser. Léegi parce que pourquoi moom oustaz bii bàyyi sikkim, pourquoi moom nangulul li sunna wax ak yenn ci chariatul islam yi wax, moom da koy dingat? Kon moom nitu Yàlla bi muy woote ak nitu daara bi muy woote, man sama question moom maa ngi koy laajaat, mu ngi ñuy seetaan, ndax dafa teg sànni, dafa wax sànni teg ko ci intérêt bañ toog di ko waxtaane. Moom it maa ngi koy waxal sànni na ko yow oustaz mii bàyyi sikkim, li ngay wax ak sa aliwo bi nga jàng ak ban daara nga jàngee ak ban téere, ndax yow lépp lu ne li sunna la yonent bee ko wax, oustaz bi dàq na ko.
Ah déedéet, bam bi déedéet.
Si dàq na ko.
Déedéet,
Boo ñëwee ci Allah Allah bi, xam nga bi ñu ko fi tëjee, man toog naa fi ñaana ko clémence, ndax dafa na beneen vidéo mu waxaat ne de waxeewu ma ni nii laa waxee. Comprendre ko, man jàpp naa ne bu jógee woon ba mu jógee ndunga sin kenn yéenewu ko ko, su ñëwaatee dafa war a defaraat toogaayam, parce que bu ne yéen ustaas yi dafa généraliser. Te man ustaas Abo maa ngi koy nuyu, daf may yónnee vidéo yooyu muy kaas, ustaas mi daf ma koy yónnee, tey nangam ràkk ngay def, tey saar bi ngay teg, teg ci saar bi. Mais loolu moom pourquoi moom mu bëgg ko dàq? Moom mooy kan? Il est kii moom ba bëgg a dàqaloo wala mu bëgg koo xaraamal wala mu bëgg koo sib?
De xaraamal ko, non, xam nga.
Léegi moom boo dindee dara Moodu, moom li mu dind nii contre ñi, mais dafa war a teg dara.
Mais li mu def nii dafa am njëriñ.
Waaw, léegi moom Waaw, mais dafa waroon teg dara.
dafa am njëriñ. Lim wax ji mu wax.
Waaw.
Moo tax oustaz andi njëriñ. Xam nga warante ci diine. Yiw la. Dafay dolli xam-xam donc. Man li may bañ moom waxul ne naafila dafa araam de aussi.
Non, waxuma waxi naafila.
Waaw, moom contenu bi lay wax.
maanaam
Te ci contenu bi ñëpp xam nañu ne.
Waaw.
Dañ ko, c'est open, c'est free. Léegi nag bu amee oustaz bi nga xam ne oustaz, parce que oustaz li mu wax ni loo jar a xam la. Man li may dégg naafila yëpp lu xaw ma ne ci téere sëñ son yi bu la ko jëlee.
Waaye li mu wax
Te bu ñu waxee origine bi, dafay daal di légitime.
Dëgg la.
Xam nga sànq bi ñuy wax ci actualité nii, ñu wax ba affaire communiqué trésor. Xam nga tey bàyyi sax bu defoon communiqué, weddi càcc ga am trésor, xëy na communiqué bi du valable. Mais bañ ne ñiy liggéey trésor dafa am benn crédibilité bu mu ko jox. Moo tax bi nga nee ci téere sëñ son yi bu nga ko liggéeyee, kon suñu mag ñi dañ cee liggéey.
Dëgg la.
Pour man loolu rek doon na tontu. Mais nag voilà, warul àgg ci bi.
Li may laaj waat foofu tam sew sew bi, xam nga tey naafila Moodu oustaz mooy li ngeen di joxe lim bi. Tey man damay gis jàkka yoo xamante ne dañuy naan premier jour koor nangam da ràkka la ñuy def, suba dañuy wàññi naafila bi. Tey par exemple bu ñu defee 11, suba ñu ne juróom-ñeent la, ginnaaw suba ñu juróom-ñaar la. Kon paa bi day gaañu, day faatu fa yàllaaw, parce que yi muy bañ noonu moom la ñuy doxal.
Non, moom bañu ko.
Xam nga
Bañu ko de.
Day laaj, day laaj.
Xam nga baam bi moom problème yi yëpp xam nga lan la.
Waaw.
Yi ma lay envoyé.
Oustaz nga tëjaale.
Waaw, moom problème yi xam nga lan la.
Contenu bi.
Xoola.
Foo leen koy jëlee ba di ko envoyé.
Léegi.
Groupe WhatsApp.
Waaw,
Sa jàngal.
Dinaa ko dugal ci groupe WhatsApp bi.
Assane.
Modou Bi gën a neex mooy jël bi exemple laa la jox.
Dina dee de.
Sax Sayyidatuna Aïcha nee na Dinaa bind boobu man.
ko boote xanaa.
Yonent bi daawul naafila lu ëpp 11 rakka. Loo cay déggee? Kooku Yàlla validé ko ba pare. Kooku aljanaam leer.
Mais ci naafila amul benn bu ci passé 11 rakka.
Bu lu la neex ngay naafila.
Amul limite, waaw loolu la.
Déggoo lu suñu borom wax.
Waaw loolu la, c'est amul, dafa amul limite en fait. Dafa amul limite.
Yàlla xam nga lu Yàlla wax.
Boo ñëwee Medina Baye, dañuy tàmbalee Baqara ba Naasi.
Waaw, toppale li
Waaw, léegi mu ngoog.
Léegi dañ koy xaaj nag ci.
Waaw, léegi xam naa boobu doxul.
Voilà.
Xam naa boobu kon doxul.
Julli.
Xam naa kon moom boobu doxul.
Bañ a dox boobu.
Gis nga?
Waaw, loolu la, dañ ko ibbi moom.
D'accord.
Fatahajjat bii la alxuraan wax. Na ma firil moom. Kon fatahajjat bi wa mina layl. Fatahajjat bii na ma ko firil rek.
Oustaz.
Fatahajjat bii mooy na nga góorgóorlu. Bu baam bi defee Fatahajjat bii.
Amul lim, da ngay def ba kii rek, amul lim. Amul lim.
Nit a ngi toog di naafila fu mu toll te du koor sax di sàbbal Yàlla.
Même bu dul koor.
Waaw, bu dul koor.
Xam nga Assane Assane kii wax lii laa ni na ko nit ñi dimbali mu noppalu, problème am yëpp du loolu moom.
Du koor sàbbal Yàlla foo toll. Kii dafa doy waar de paa bi.
Non, l'islam bi fi mënul soppi fi mënul.
Moom Saa su nekk waaw Xola, saa su nekk problème am gi gis nga moyen bu gii Yàllaaw bil Mustafa sindi di billahi day dox te kaw la jëm.
métti la affaire yi.
Léegi maam ba maam waaye ko.
Gis nga jëwratul xaa kamal gi.
Maam waaye ko.
Envoyé ko ko direct san man may waalo waalo ñun am ñu ragalu
D'accord oustaz, tëjal foofu ñu jàll ci suñu d'actualité vite fait rek oustaz, temps bi.
Wala di la siratikal mustaqim munoo fexe ba du jolli.
Waaw, day jëlee.
Oustaz, kii tontu nga ko, mbugal nga ko, dama ne tuufaay ci koor baax na, dagan na.
Dara Boo wooree Tuufu yàqul sa koor.
nga woor di tuufu. yàqul koor. Ah, parfum wu nga woor
Boo wooree parfum yàqul sa koor.
Borosu.
Boo wooree borosu yàqul sa koor.
Boros am na. Ah oustaz, ah.
Boo wooree perfusion wu kii nu mu tudd perfusion yàqul sa koor.
Ok.
Pour tënkal.
D'accord.
Pikiru yàqut sa koor.
Pikiir.
Non, parce que.
Déglu.
Oustaz, xaaral ñu tamit.
Perfusion mooy yàqu koor.
Jeex na, temps bi jeex na.
Pikiir yàqul koor. D'accord.
Waaw, perfusion.
Maay wax ak yow Modou.
Yàqul koor.
Attentivement balaa Balaa yi fi jaxasoo.
laaj kay. Perfusion, waaye yéen da ngaa jaxase mbiri nag.
Déglu noo jax déglu.
Da ngaa lim jugal ci lu bari.
Dama la wax, dama ne la.
Non, li mu wax leer.
Boo wooree Lii moo xool léegi.
Damaa laajte parfum.
Parfum.
Waaw, ak tuufu bët.
Tuufaay.
Nga am problème.
Tuufaay yàqul sa koor.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Brosse.
Brosse à dents.
Waaw.
Yàqul sa koor.
Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Xaar.
Maa ngi dégg.
Dama laaj, dama laaj.
Fa nga bëgg dinaa Beneen bi.
Alaaji, temps bi.
Yaa yéen a ko relance.
Beneen bi. Piqûre.
Man de.
Waaw.
Yàqul koor.
Waaw, perfusion.
Perfusion nag moom mooy yàqu koor.
Perfusion mooy yàq ko.
Waaw.
Waaw, parce que bi nga njëkkee lim nañ ci dugal perfusion da bokk.
Ok, perfusion.
Léegi brosse bi.
Day yàqu koor, waaw, na leer. Perfusion.
Oustaz, brosse bi dafa am werante.
Waaw, dafa am werante, am discussion.
Nga ñëw Waaw.
Mais xam nga looy wax. Xam nga pour tënk.
Waaw.
Pour tënk, liñ ciy bañ mooy brosse bi am mante.
Dafa am suukar, am na am suukar.
Ok, mu ngoog. Léegi attention, uyu ma.
Am suukar ak Xanaa bu ñu mel ni këriñ bi.
Uyu ma, déglu ma. Foofu day bañ ñu débat.
Mun naa ne am kii.
Modou, day bañ ñu débat ci
Waaw, suukar moom.
Waaw.
Mante bi rek lañ ciy bañ.
Exactement.
Yaa ngi dégg.
Kon pat yëpp
liñ ciy bañ tam mooy mu baasi gis ñi dañuy wax bu lox gii bu ko rombee.
Foofu la frontière Waaw, yooyu yàq ko, waaw.
lu fa romb, xam nga ci mbàq gi la jëm. Mais lu ñëw ba kale foofu.
Waaw.
Teegul. Yàqul sa koor.
Yombul de nga def.
Waaye comme nag dafa am ay kii yooyu, mieux vaut daal ku ko mën a éviter nga éviter.
Li gën Li gën comme détail yëpp ci nag.
Ah, ça nag. Na matem du matem daal bu laal.
Ko moo gën, mais nag ges
Exactement. Même socc bu tooy bi ngeen di socc sax dafa dañ koy aaye.
Dañoo Wuyu ma, maa wax ak yow, maa wax ak yow Modou.
Saf yooyu noonu, daxaar yooyu.
Gars yi bëgg ay détails yu bari rek.
Waaw, mais jafewul.
Mais xëy suba woor ba ngoor yu ñàkk fayda yooyu di ko yàq.
Waaw, vraiment war ko mën a yàq, du ko seetaan, waaw.
Suñu borom Waaw, yaa ngi dégg, l'islam dafa oyof.
Toll.
Gars yi ñoo ko jël.
Dëgg la.
Géeg koo incarné di ngandal yiñ fi ngandal dara amu ci.
Bi di ñëw dañu andiwaat beneen Omar Sall.
Waaw.
Omar Sall da koy wax la.
Yiñ fi wax nii.
Ba mu tegoon fee démb.
Xoola yiñ fi waxal tous amu ci.
D'accord, oustaz.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Man dama bëgg rek
Macha Allah.
Waaw, leer na.
Macha Allah, oustaz.
Ku nekk da nga jël sa yoon.
Moomul nit ñi man moom.
Macha Allah.
Naa wax leen benn affaire, man moom benn affaire la, man Bambi ku ma wax altine.
Jël sa yoon. Waaw nag beneen yoon bu ñu fi andee beneen oustaz bu def nii nag ñëwee nii.
Bu ñëwee nii.
Beneen yoon bu ñu fi andee oustaz.
Engagement ni
Yow.
Assane de xamoon naa dina.
Beneen yoon bu ñu fi andee oustaz bu waxee nii dem ci ba jeex ni ñu ci demee nii def te nga bàyyi laayam laayam bi.
Waaw, am na bu fi jaaroon.
Non, bari na fi jaar na ci Mohamed Mbaye ga laayam laayam bi.
Non, laayam laayam.
Ñu ànd fi Modou Fall ga laayam laayam.
Laayam laayam.
Ak ki naroon a dóor yonente bi si aay ji.
Waaw.
Mu laayam laayam.
Ak ki nga xam ne dafa jëloon yonent bi jël tànkam gàll.
Laayam laayam ma de.
Dóor yonente bi si.
D'accord.
Waaw, déedéet.
Oustaz.
Jël tànkam gàll ko da jënd fi dugg rek.
Waaw.
Oustaz, oustaz.
Bu dee Mohamed Mbaye ak Modou Fall yëpp, bu dee Mohamed Mbaye wala Modou Fall, ku ci nekk contexte laa la wax.
Waaw, kii
Waaw, mais
dama ne la sama soxna jugal nga taxaw ci gàmm. Yàqul gàmm.
Non, waxuñ loolu.
Muy benn. Mohamed Mbaye li ñu wax.
Tànk.
Oustaz, bu détail nag.
Sans yi ñu wax mu rafetoon loolu. Xëy na tey wax loo xam ne li mu ci jublu laa lay wax de.
Tànk bi.
Da doon yëkkati daraja yonent bi.
Léegi ki jëloon ki waxoon ne dafa jël laa tànkam gàll gaay bay
Loolu yonent bi saa salaam du def loolu. Wax naa la ko fii.
Waaw, non, dama ne arme bi nga ñëwee ci waa ji beneen bu ñëwee ci noonu.
Yonent bi musul déggoo la ma la wax ci kooka.
Waaw.
Yonent bi musul toog saaba yi toog muy tàllal tànk.
Nag nam ko nettalee la. Yow da nga ko rafetal.
Merci waa, jaajëf, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Xaj na gis-gisam na.
Jërëjëf.
Yonent bi.
Merci waa, jërëjëf.
Xoola.
Musul gestu, musul xàqandiku. Waaw, jàng nañ ko, musul xàqandiku, musul gestu. Barke alxuraanu kare boo
Jërëjëf.
Waaw, war a déglu maanaam yonent bi ni ñuy dal
Maam Maodo ko wax.
Ay waay, temps bi yéen tamit, oustaz.
ak li koy dal li koy Day jàngale.
Oustaz, tëjal. Waaw, tëjal, waaw.
Dafa wax lu am solo. Seydina Mohamed bokkut ak ñun.
Billaay.
Il est exceptionnel. Seydina Mohamed façon bi ñuy gestoo daaw ko def nii. Yonent bi mosu ko def. Seydi Hadji Malick nee na xaax tëf googu yonent bi nee na Seydi Hadji Malick da ko def.
Non, li ngeen di wax ne dafa bari ay sew.
Waaw, non, dama bañ mu jaxasoo.
Dafa bari ay sew sew.
Suy gestu Yonent bi buy gestu, Seydi Hadji Malick nee na day jël jëmmam.
ay sew sew, waaw. Waaw. Waaw, tourné carrément kay, waaw, voilà, bul ndax daawul gestu.
Waaye gestu na ko.
Waaw, loolu la ñuy wax, waaw.
C'est loolu moo tax ba mi xam nga day for ba mi day for day for di trier.
Non, gars yi
day for di trier, day for du trier, day for
Moom daw gerte bi yam day
Maanaam li Bamba bëgg wax rek mooy manque de civilisation.
Maanaam nit ku civilisé la woon. Xam nga dafa
D'accord,
Xam nga Assane mi ngi wax.
Voilà.
Ma ñëw.
Waaw, jërëjëf.
Ma ñëw di tëj.
Nga ñëwaat.
Ma ñëw tëj. Assane mi ngi wax.
D'accord.
Tànk bi dama wax lu leer.
Non, loolu rek la woon nga ko oustaz, temps bi dem na.
Rek na.
Yonent bi
Te yéen ko laajaat
Du baare kenn julli.
Mësul tàllal tànkam.
Waaw.
Ci kanamu saaba yi.
Ki wax loolu Ki wax wax ji.
Ku koy leer na. Non, kanam loolu rek la woon na ko yow tamit nag.
Ba mu ko waxee.
Da nga ne xaj na kooku.
Amul xëj na. Yonent bi jànguñu fu mu tàllalee tànkam. Saaba yi ñëw muy def loolu. Amul.
Waaw, jërëjëf.
Daan ni ñoo bokk daara ji, ñoo bokk jàng, xam naa ko.
Oustaz, des fois da ngay laam laam
D'accord.
Mais kii moom li nga won kii.
Oustaz,
Man xaw ma woon ñëpp.
Li nga won Omar Sall
Non, wonu ma ko dara. Wonu ma ko dara.
Omar Sall
Waxtaan rek. Dañuy wax xoola.
D'accord, andi ma tampon sujet d'actualité ñëwaat.